Mooy Liw Faramaren mu ngi actuellement dans nos locaux ngir nag ñu waxtaanee coow li nga xam ne boobu ba léegi ñu ngi ko ci daal di tudd te installé wul confortablement. Mu wax ñu ci tur bi. Tur bi moom jaaxal na ma, Liw Faramaren. Liw, xam naa peut-être dafa xawoon liw, ma takki ne ko tuuti sama mbokk pël yi.
Daa dugg si léegi ñu liw.
Waaw, dafa dugg si ñun ñu liw fii gën a féex. En tout cas ñu ngi lay jaajëfal ci disponibilité ak déplacement bi, ndax xam nañ ni jamono ji yaram bi xaw na sutante tuuti, waaye ñun ñoo sàkk woon nga ñëw tey ci plateau bi ngir ñu waxtaanee actualité bi, muy agression bi nga xam ni gis nañ ko ci image yi ñu def la ko ci sa jëmm ba dóor ak xotteeku yu ci bari am ci. Dinañ ci daal di duggaat. Liw Faramaren, ñu ngi lay dalal ci plateau Seneweb. Ñu bàyyi la nga nuyoo, su ko defee ñu duggante ak Jin Thiès.
Waaw, asalaamaaleykum. Waa plateau bi, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Di jiital tamit nuyoo bi mooy sama grand bi ma àndal, mu ngi si bitti, muy Ismo. Boobu ba léegi bi ma ñëwee Dakar mu ngi may taxaw tout le temps. Nit tamit gënu ko. Maa ngi ko ciy jiital si nuyoo bi. Ak sama xarit bi ma àndal muy Xaas.
D'accord.
Maa ngi nuyu ñëpp daal, di ziar ñëpp.
Aca, dañ koy bàyyi mu def téléphone bi sous silence, ñu mën a wëyal liggéey bi. Jin, bu fekkee yaa ngi may dégg ba tey, yaa ngi suivre actualité bi depuis ce matin ci agression bi nga xam ni moom mi sunu gan gi dund na ko.
Franchement, sama xol dafa jeex, te comme li may wax, sama affaire bi daf muy yóbbu automatiquement ci sama tentative d'assassinat bi. Comme li may wax, cette mafia là, cette mafia connectée avec ay autorités yu ñàkk fayda ya nga xamante ni nous devons les exposer. Et le président de la République ci boppam moom, quand il dit que ni am na ay dossiers ya nga xamante ni bu jëloon teg ko fii wala je sais pas, kon réew mi day na réew mi tàq. Parce que dëkk ci transparence, équité, justice, loolu lañ koy yoree. Allah subhanahu wa taala, xam nga lu ñu demande? Justice nañ ko fësal, nañ ko jëmbal. Injustice nañ ko xeex. Malfaiteurs yi nañ leen exposer ba loolu mën a servir société bi. Sénégal, c'est un pays de merde, comme ni ma koy waxee ci sama livre bi. Lii ngeen gis muy xew Sénégal ci at yi ñu nekk nii, te li may wax nag, ci régime mu président Macky Sall bii laa gisee yii yëpp di am, muy bàyyi yenn yi di prospérer. On a des malfaiteurs des fois qui nous dirigent, comme mën naa ci tudd ay le directeur de la RTS, monsieur Racine Talla, ce défaillant moom it, un malfaiteur qui gère une
Yaa ngi koy tooñ de.
Non, grave, li may wax, ça m'engage. Bu leen woori, Sénégalais yi miin nañ ma ci lii, parce que naturellement nitu télé laa, xam naa ni may waxee, et puis du ma wax ay wax ya nga xamante ni day gaañ nit ñi.
Parce que jaar nga RTS wala yaa ngi RTS ba léegi?
Maa ngi RTS ba léegi. Damaa nekk en mode frigo, kenn dàqu ma teg, kenn sañu maa dàq.
Kon chaque weer yaa ngi jot sa salaire chaque mois?
Déedéet, du af man producteur la RTS, du affaire de salaire. RTS 2006 lañ ma woo, proposé ma c'est contrat CDI. Ma ne leen man entrepreneur la. Soxlawu ma contrat CDI. Mais je suis dinaa intégré télé bi. Nekk comme agent normal, participer ci émission yëpp, jàppale télé bi, taxaw ko. Te ay këyit ñoo ma lié en même temps ak RTS. Tey jii bu ñu taxawoon, mën naa leen waaye ay ordre de mission yu Racine Talla sax signé pour man. So RTS maa ngi fa, c'est ma famille, kenn dàqu ma.
D'accord. Léegi mon frère, tey su fekkoon dafa am ay kàddu yooyu dénk sunu gan gi, ndax bëgguñu ko teelu yàgg, vraiment c'était difficile mu ñëw fi ndax yaram bi dafa xaw a sutante ginnaaw li mu dund démb. Soo amoon kàddu yoo xamante ni moom nga koy dénk, lan la?
Benn bu njëkk bi mooy na procureur bi autosaisir, na police cybercriminalité jël dossier bi en main en même temps. Parce que vidéo bu ñu gis muy tourner un peu partout, c'est malfaiteur de cogg et de dunguru nag de Wally Seck, nga xamante ni ñoom Wally Seck bu defee tooxi doona wala bu koy def lu leen tàgg, ñoom ñooy nekk avocat du diable di seytaane. Yéen bu nit ñi saaga Wally Seck lu seen yoon. Wally Seck, il est populaire. Wally Seck mën na am façon nit, mën nañ nit ñi mën nañu am opinion wala di wax, mais di wax ci moom, mais yéen lu si seen yoon ba ngeen ciy dugg. Léegi nag yii yi muy indi mooy que procureur bi jël ay responsabilités. Tous ces gens qui étaient dans cette vidéo là, nañ leen dóor ay travaux forcés, ñu dem liggéey, parce que ñu am jot lañ te ñu ñàkk ko jom lañ. Autant qu'ils sont nag. Ba noppi.
Mais délégué Amar dem na kër Matar Diop Subatel présenté wu ses excuses.
Kan mooy kooku?
Délégué Amar.
Xanaa ci affaire yi la bokk.
Tama bokkoon ci fi, dem na ci kër Matar Diop Subatel. Actuellement Ablaye Diop Khass yóbbu na ko fa ba mu présenté ay excuses am.
Mais on s'en fout. Xam nga sànq ba maa ngi bëgg a wax loolu ne Ameth Ndoye Baal ma sama turandoo bi, yaa Mouhamed, yaa Habibi, yaa Ahmed, baalewu ma tey, baalewu ma ëllëg. Gis nga, comme ni ma leen ko waxee, nee naa leen Allahu subhanahu wa taala nee na ñu fësal justice, injustice nañ ko xeex, malfaiteurs yi nañ leen exposé.
D'accord. D'accord.
Te loolu la charia jàngal. Xam naa ni ñun appliqué wuñu charia de, mais ay nitu valeur lañ. Boole ci dañu am justice pour justice bi di dox. Ay baale yooyu defarul réew mi. Nañu jël nit ñi responsabilité yi ñuy jël bay def lu ñaaw. Nañu xam ni li ñuy rendi seen loxo la war a naaj. Ay jéggaleeg ay médiation.
D'accord.
Non, mais lii c'est dafa ñaaw, ce que vous voyez là. Lii fan la xewee Sénégal? Ñi ko def, mais non, bu leen gaay bàyyi. Ay baalaate amu fi. Ban ay baalaate? Pourquoi baalaate?
D'accord, d'accord. Mu doon position.
Man maa ngi nii dama saisir justice, baalaate wu ma. Baalaate wu te jullit laa. Ñàkk baalaate bi may jàpp ba cela n'enlève en rien du fait que ma nekk un bon musulman.
D'accord, d'accord Guine.
Mais dama koy def, objectif bi moom mooy Sénégal dañ ko war a defar. Sénégal instant bi ni mu mel dafa ëpp. Man bu ñu demee ba ma taxaw ñu sàcc ma, ma dem porter plainte di mener sama combat médiatique, te aussi amateur Sega musuma ko gis. Yow kii sax yaa ko war a éviter. Mais ngeen di xalaat, xaar leen ñu nopp, ñu noppiloo ko, ñu rey ko.
D'accord.
Xam ngeen lan lañ ma barre de fer lañ ma dóor, damb sama mâchoire, tegg sama bëñ. Ba nii may wax ak yow nii, dossier bi mi ngi premier cabinet, maa ngi taxaw man di déglu rek comme li ma wax, j'observe. Ba noppi di xool ku nekk ma lay évaluer, yaa ngi liggéey wala liggéeyoo.
D'accord. D'accord.
Léegi si le juge, comme li may wax, bu ma revenir état ci moom, si le juge woo ambassade bi, c'est bien pour moi. Léegi beneen bi tamit mooy man sama yoon nekku ci, mais lii bu leen dalee ay àq la rek, àq moo leen di topp, ndax àq moom du la bàyyi.
D'accord. Waaw.
Beneen bi tamit mooy promoteur yi organisé, ku mel ni Fall, sama xarit la, sama xaritu benn bakkan la. Fall, man maa njëkk a toog tëgg soirée maag sama xarit Arkeli ci restaurant Lenox Safir, sama xarit la, te c'est un Sénégalais intègre qui veut vraiment aider la communauté, def ay affaires, c'est un vrai businessman, un homme vraiment sincère. Keneen ki yóbbu Wally Seck Espagne ak Maroc, Pape Laye Diakhaté, sama kës grand la, sama waay la. Ñooñu man damay ñaan seen ay mbir lépp réussir.
Ndeysaan.
Beneen bi tamit Wally Seck man du sama ennemi, du sama ennemi.
D'accord.
Wally Seck dafa maa tooñ ba may lijjanti problème am ci contentieux bi, et j'ai envie de lui donner une bonne leçon de vie ba mu xam ni carrière am bi moom foogul woon ne, ba xalaatuñu woon ni sax dina populaire ci moment bi, mais delloowul sénégalais yi seen njukkal.
D'accord.
Wally Seck ñëw na fekk drapeau góor jigéen.
D'accord.
Wally Seck porté na fi plainte ay imam ak ay oustaz. Wally Seck mi ngi ci ay scandale all day every day. Wally Seck amul jom te dañ ko war a corriger. Biir justice bi ak police bi ay dossier kese la fa am. Gis nga ma nettali leen 2016 boobu Amérique la nekkoon.
D'accord, après nga tàggatoo foofu ñu mën a introduire suñu gan gi.
Voilà, 2016 boobu Wally Seck kam Amérique la nekkoon. Ñu dooroon ko affaire de Range Rover bii nii, seen affaire de Range Rover bi, ñu dóor ko mandat d'arrêt. Bi mu ñëwee xam naa lijjantuñ ko, mu ñëw Sénégal, ñu dóor ko sous contrôle judiciaire. Après dafa nekk di dem di tukki. Des fois on se pose la question, waa justice bi moom ban genre justice la? On ne le corrige pas. Le gars abuse les Sénégalais. Il est dans ci ay scandale rek lay nekk. Wally Seck mooy kan? Yow tojoo fenn Sénégal lañ ñoo la xam. Boo demee di tukki ji, Sénégalais yi ñooy dem fekk ji la.
D'accord.
You know?
D'accord.
Et puis après yow munoo régler. Yàlla def la nga populaire.
D'accord.
Tey jii bokk na ci ñi gën a siiw Sénégal.
D'accord Guine.
Ba ci coow yi sax moom xoolul nu mu koy fayee.
En tout cas ku la dégg xam ni
Te man bi ñu nekkee confrontation dig, il a dit carrément que ni policiers yi que ni Guine Thiès li muy wax yëpp dëgg la. Que ñoom ay woowee seen bopp ay amateur nañ, ñoom ay amateur lañ, ba noppi signé procès verbal bi sama kanam. Kooku bu bàyyee dossier bi génn dig te rek la wu ko, man ma retiré sama plainte, mu bàyyi dossier bi dem ci procureur bi ba yegg ci juge bi, nga xam ni kon Wally Seck daa am yaakaar ci ay autorités yu ñàkk fayda yu koy couvrir. Et après quand le président dit que ni am na dossier ya nga xamante ni buñ ko tu, mais ça veut tout dire ça.
D'accord. Dégg nañ la, dégg nañ la, dégg nañ la Guine Thiès.
And we not just gonna let it go. Sénégal ñun ñoo ko moom, dañ ko koy defar.
Mu mel ni cri de cœur nga nekk di def nii.
Non, ça dama énervé wu ci Sénégal.
Malheureusement sunu temps bi xoj nañu, ndax invité bi dañu wax ni dañu am benn temps bu ñu jox rek, ndax yaram bi dafa xaw a sutante. Nga comprendre ñu loolu.
Ndeysaan.
Vraiment kontaan nañ bu baax, kontaan nañ bu baax ci dugg bi.
Waaw, mais kontaan naa ci yéen et je vous félicite, je vous encourage, vous êtes l'espoir du Sénégal.
Xam naa ñoom, waaw, merci beaucoup.
Nous comptons sur vous et suñu génération bi ñoo war a changer Sénégal.
Merci, jërëjëf. Xam naa dinañ gën a yaatalaat jotaay bi ci yeneen i émission ci biir Seneweb. Ñu ngi lay sant bu baax ci disponibilité bi.
Ziaral ma ñoom ay
Ñoom Eva ak ñoom Anabou, d'accord. Merci beaucoup.
Ma Ya Moussa et toute la famille.
D'accord, merci beaucoup, merci beaucoup mon frère. Moom sunu frère la, sunu confrère la. Ñu koy jaajëfal ci disponibilité bi nga xam ne jox nañu ko ci mbir mi. Je pense que ni Seneweb mooy nekk ki ko njëkk a.